Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Alhamdulilah, vu que Wally mu ngi ci jàmm. Man xawoon naa tiit ci yenn information yi. Yéen site internet yi, ñenn ñi ak ñi ma ko sañ a wax, lan mooy seen problème? Yéen da ngeen di sos bay sosal seen doomu réew pour lan? Avoir des vues et des likes. Yéen, vous n'êtes pas honte? Amu leen gàcce? Yenn titre yu pataay nag ngeen koy titré ci seen doomu réew. Jabaram fekki na ko, état baa ngi gën di critique. Kon da ngeen doon tandu. Wally, yal na Yàlla defal la jàmm, yal na Yàlla gën laa aar, yal na Yàlla dolli sutura ba Yàlla delloo sa njaboot ak képp koo fa nekkal. Su loolu jàllee, dañuy ñëw directement ci li may comparer chaque jour diggante Europe ak Afrique. Man defe naa ëpp ñu matériel de, dañ ñoo gën a organiser wu. Damay njëkk a ñëw ci caméra de surveillance yi. Bu doon Europe la, oto bi mbëkk Wally balay mat 24 heures détecté nañ ko, génnee nañu ko. Transaction bi mu jaar, muy guddi muy bëccëg nag. Te ñu may li may wax, ñi nekk Europe xam nañ ci dara. Léegi nag marocain yi, xaw ma Casablanca, xaw ma arabisant yeeg naar yi, nañu def seen liggéey. Maanaam ñun foog ñu làkk leen arabe, ñu xam ndax ñoom sëlëy la wala mëlëy la. Na nañ ñi nga xam ne ñoo yor enquête bi ak liggéey bi, nañu jóg taxaw jublu ci ñu génnee ki mbëkk Wally. Kon moom oto Wally bi taxut ko nu koo jóg, bakkan la doon laaj. Parce que nit ku la mbëkk moom, pour nga dal ci beneen oto, kooku boo deewoon sax mu jël. Comme enquête a ngi ci nag, jàppaguñ nit ki, ñun duñu ci sori parce que xamuñ waa ji lu mu ci jublu. Bu taxawoon dinañ xam ne lii accident la, mu taxaw. Bu loolu jàllee, ñu ñëw ci sécurité Wally. Yéen chaque jour yéen ay toog naan Wally nekkatul national, international la. Ban artiste international ngeen di gis mu ñëw Italie wala mu dem France wala mu dem partout ci monde bi, yor oto mel ni baara muy dawal oto ci mbedd européen yi di kandang kandang yi, fu mu dem taxaw fa filmer? Ñan ñooy taxawu Wally? Ana sécurité bi ba nga xam ne Wally bu jiitoo lu mu boni boni? Déggal ma borom moto boobu nga xam ne amul essence bu mu def ci oto bi, moto la war ak ñoo ñàkk yar. Maa ngi jégalu. Lu mu boni boni am na benn oto bu war a mën a jiitu Wally, beneen oto topp ci ginnaawam, nga xam ne balaa ngay am accès ci Wally di nga dal ci beneen oto xanaa. Mais mu lele ne oto bee la artiste bi nekk, nu ñuy def ba am nu ñoom nu ñu def ba am accès ba mën a yegg ci Wally? Sécurité bi ak yéen ñi nga xam ne yéen ay staffu Wally, yéen a koy topp ci yenn genre programme yi, foog ngeen jóg, foog ngeen taxaw, parce que Wally nekkatul Wally national, Wally international la, rawatina ci côté Afrique boobu ñépp a ko xam. Fu muy dem, ku ko bëgg a fexeel muy noon wala lu mënta doon, day jóg. Moo xam mu songu public bi, moo xam mu songu convoi bi. Foog ngeen gën a taxawaat, gën a defaraat sécurité bi mu gën a ñoŋ. Yal na Yàlla defal la jàmm gune gi faramaaren bi, yal na Yàlla defal.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.